Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, petit like, loolu dina si am solo. Bala ñoo ñëw si nag si kàddu yi nga xam ne kii di Alioune Tine daal dina ko yëkkati jëmale ko si kii di président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinañ si ñëw ak ay jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si patriotes yi, ban gis-gis lañ am si loolee nga xam ne nag xew na, ndax Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Dinañ si ñëw. Beneen information nag boo xam ne nag daal nay am bala ñoo ñëw si vidéo bi, Kéwoulo daal nañuy xam ne nag ñetti doomu aadama teg nañ leen loxo ndax dañ doon toppandoo xaatimu Ousmane Sonko pour avoir imité maanaam la signature d'Ousmane Sonko. Ñu leen di toppe nag jalgati ci ay kayit ak mubboo liggéey bu dul sa liggéey. Mu nekk nag mbir moo xam ne jot nañ information bi léegi, du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen daal di koy teewlu. Jaa ngeen jëf.
Alioune Tine moom lu mu wax, nee na Diomaye président mais Sonko gouverner. Waaw, ñoom ñaar dañoo bokk gouvernement bi rek, xam li leen indi ci bopp réew mi. Te ñoom leen campagne Sénégalais yi mooy Sonko Diomaye, te Diomaye Sonko. De toute façon moom ñoom ñaar ñoo àndi gouverner rek. Waaw, parce que Diomaye moom préparé woon psychologiquement sax pour nekk président, dafa ñëw doon par accident nii rek président. Yàgg naa ko wax ci début bi ñu defee prêter serment, ma ni Diomaye lépp loo xam ne def na ko mu neex Sénégalais yi, nañ ko gërëmee Sonko, waaye lépp loo xam ne def na ko mu naqari Sénégalais yi, nan dal ci kaw Macky Sall. Ndax Sénégalais yi Macky Sonko leen bëggan mu jiite leen. Macky Sall ne Sonko doo leen jiite, Sonko ni kon baal ma indi Diomaye mu jiite leen. Waaw, kon foofu Alioune Tine damaa jàpp ni moom ci boppam amul. Alioune Tine moom amul. Li tax ma ne Alioune Tine amul mooy man damaa gëmul société civile. Waaw, faroo fenn, man gëwuma loolu. Di nga far doo ko wax, waaye bokkuma ci parti politique moom mën naa ko gëm, waaye faruma fenn net mënuma koo gëm. Société civile mooy lan? Ku farul fenn, ku ne ci dëgg, kuy ànd ak nit ñi. Yow fekk koo xam ne moo jiiteem réew nga ne jiitewu réew mi, kee jiite réew mi, loolu Alioune Tine fu mu ko teg? Alioune Tine xel la yor di xalaat, di ko nam ba mu yegg mu génne ko. Ñun noonu lañ yore suñuy xel di xalaat, di ko nam ba mu yegg ñu génne ko. Macky Sall toll na foo xamante ni fii ci Sénégal amul société civile, amul chef religieux, amul ab imam, amul ab xutbu, amul lu ko neex la doon def. Macky Sall bi muy génne Karim Wade fii, fu Alioune Tine nekkan? Macky Sall bi muy jàpp Khalifa Sall di ko tëj ci kaso bi, fu Alioune Tine nekkan? Macky Sall bi muy jàpp Diomaye mii jiite réew mi tey di ko tëj ci kaso bi, fan la Alioune Tine nekkan? Macky Sall bi muy jàpp Sonko mii di ko tëj ci kaso bi, fan la Alioune Tine nekkan? Ñu boole li neex ak lu naqari, xeex ak Macky Sall ba génne ko réew mi, nga taxaw di wax wax ji nga xam ne maanaam yow nee nga sa kaddu dem na fu ne, bu ko waa bitim réew yégee sax. Gis nga nit da ngay wax wax joo xam ni du pour waa réew mi, pour waa bitim réew la. Macky Sall noonu la yebloo Sénégal yi. Waaw, day wax loo xam ne wala mu def loo xam ne ci biir Sénégal, yow mi ne bitim réew da lay yeblu. Nit ki bala moo wax nga vocal bi gudd ak yooyu, bala muy wax war naa xalaat baax li muy wax ba pare door koo wax. Jërë ngeen jëf.
Tey ngir Yàlla, tey ngeen a muñ te noppalu, tey ngeen a muñ te noppalu te gëm Yàlla te nangu dogalu bi Yàlla. Ngeen xam ni Sénégalais yi danoo vingt, maanaam 54% Sénégalais yi danoo sànni benn xeer jamono ñaari picc. Loolu nag Yàllaa ñu ko wërsëgaleel, Yàllaa ñu ko defal. Kon ku yow rek nangu dogal bu Yàlla. Alioune Tine ak Matar Tine ak Demba Tine ak Samba Tine ak Ablaye Tine ak Paata Tine ak Daouda Tine ak yëpp a si yem, ak keneen ku mel ni yéen. Nii nga xamante ni bi moom la ñuy gouverner réew mi, la leen war mooy toog ubbi seeni bët di xool. Xanaa doo xool yow xam ba xam ndax gars yi dina leen indil résultat boo xamante waa réew mi dinañ ci kontaan wala déet. Bu ñu leen indilul benn résultat bu baax nag, ngeen door a mën a jàmmaarloo ak ñoom, xam ne ñii mënuñu dañoo tële. Ku nekk xam nga ni Bassirou Diomaye Faye mooy président bi. Sonko la Yàlla jox xam-xam bi, Sonko moom moo capacité. Tey Sonko moo nu joxoon ni ñu Bassirou la, ñu ni ko Bassirou doxalal. So Bassirou tourné waat ni ko Sonko yaa ma fal, waaye falaat naa la si sama biiru fal. Loo def maa la ko defloo, loo wax maa la ko wax loo, foo dem maa la fa defloo, defal lu la saf. Ku la critiqué ko ne bàyyi ko muy wax. Bu demee nag ba jàll la ba dugg foo xam waru faa dugg, ma ne ko nuus, ñu loq ko ci kaso bi, continuer wax Sénégal jëm kanam. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Da ngeen di xaar ba gis Sonko def fi loo xamante ni bi méngoowul ak sarti réew mi, ngeen door a wax.
Waaye ba mu toogee ba nëgë ni yéen a ngi koy critiquer gauche, critiquer droite, moom mu xam la mu xam, nekk sa ab ruqam di liggéey la mu liggéey. Am da ngeen bañ mu wax. Bu Sonko waxee ngeen waa ji daa bari wax, waxati na. Bu Sonko noppee ngeen jaaxle di laaj fan la nekk, lan moo tax waa ji fan yëpp waxatul, kenn déggatu, kenn déggatu. Wala problème mooy problème bi laa xamul. Sonko mënta noppi, mënta bañ a wax. Bu noppee ngeen laajte ko, bu waxee ngeen daa bari wax. Kon léegi loolu bëgg mu def ko, mu démissionné, xëy xëy daal di bind xalimaam ni Bassirou yaa ma faloon, démissionné naa, génn naa sama loxo ci gouvernement bi. Waxoon na leen ko de, nee na leen lay teqali diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Sénégal ba ko war a teqali, yaayam juddoogul, yaayaatam juddoogul, yaay yaayaatam juddoogul. Kon kooku des na ay siècle yu baree bari. Waaw, ku yaayam juddoogul, yaayaatam juddoogul, yaay yaayaatam juddoogul, ñaata at la? Na jigéen moom fa muy juddoo ba war a mën a am doom, bu jaaree yoon dëgg dina romb 10 at jëm kaw. Waaw, kon léegi kon mooy wël dire kon yeneen 30 ans wala 40 ans après xale boobu dooru judd nag ba war fee mën a màgg ba mesure door ma ñëw attaqué Ousmane Sonko. Fekk na booba Sonko moom jeexal na. Muñ leen da ngeen nopp te nangu dogalu Yàlla. Lii la Yàlla dogal ci Sénégal moo neex Yàlla, kenn mënu ci dara. Zem ziar naa la lu bare bare bare. Xoolal, boo jëmee si ab guerre baa nga ne si guerre, say bal bul xëy xëy daat koy tiire benn yoon mu jeex. Boo ko tiiree mu jeex benn yoon, après dañ lay jekkoo, dootoo amati bal yoo gere, da ngay denc. Léeg-léeg nga ni tuy benn bal mu nekk benn virus ci seen biir, ñu sëqate ko toxoñu, nga bàyyi leen ba seen bët yi commencé seet, nga daal dóoraat beneen. Jàppoo ko noonu rek. Xam nga maanaam coolee fi nekk rek, nit ñi wax rek, waaye man biir na ma ni parce que maanaam ab noonu mënu fexe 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 ba mu tourné bëgg ki nga xamante ne mais wax dëgg Yàlla moom dafa neutre woon, sabotuwul waa Pastef, sabotuwul waa Sonko, donte la mu ngi si PDS, dafa neutre. Kooku moom même bu élection yi ñëwee sax day topp ndigalu kilifaam, mooy seen kilifa Ablaye, sunu maam Ablaye Wade bi mu joxee ndigal. Kooku nga xam ne moom dafa dawul saboté waa Pastef, moom li ko yitteeloon mooy na PDS bokk, bu bokkul mu ngi xaar ndigal. Kooku moom même bi waa Pastef jëlee gagné élection it, moom day continuer di def communication yi mu daan def. Te kooku tamit man damay mën a bir dëggal ni kooku masa jour élection yi waa Pastef la votel. Waaye képp koo xamante ni bii da nga daan dégg mu daan wax wax ju ñaaw si panel yi di xas waa Pastef comme vocal yi nga fi dugal nii, même bi suñu maam Ablaye Wade waxee ni nan votel waa coalition Diomaye, da ngay mën a taxaw waat kitaabu ko ni ñooñu moom woteeluñu waa Pastef, parce que ñooñu moom ba nëgë ni ñoom ñooy continuer waat. Amaana nag mënatuñoo def communication yéen daan def parce que gàcce daal seen kaw, parce que seen i yéene ak seen bëgg-bëgg daal sottiwul. Moom kay dañuy nekk ci groupe bi rek di masla. Waaw, man de gaayen wax dëgg Yàlla moom PDS mooy sama parti, waaye bi Ablaye Wade waxee daal nan woteel waa coalition Diomaye, man damaa bàyyi la ma jàppoon lépp dem woteel waa coalition, te fekk man na maa waat ci kitaabu laa la wax nii woteeluñu. Mooy sang yi nga vocal yi nga fi dugal mooy saaru ni ñooñu rek.